Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen tey ci garabu saytaane. Mbokk yi, lii garabu saytaane la gu am solo lool. Garab gi nag cuuraay la bu ñuy suuroo. Kon yow mi nga xam ne saytaane daa jàpp, sa bopp di metti foo toll, wala boo tëddee doo mën a nelaw, di gént ay gént yu doy waar, wala ngay tiit, muy xale wala muy mag, kum ci mën a doon, na fexe ba am ci cuuraay bi di ko suuroo. Wala jigéen ji nga xam ne dafa ëmb, saytaane laxasu ca, saytaane laxasu ca, muy feebar di tëdd ak a jug rek, wala muy gént ay gént yu bisaar yu doy waar, na fexe ba am ci cuuraay bi mu suuroo ko. Wala sax moom day def saa bu ëmbee saytaane laxasu ci yàq ëmbam, moo xam ngelaw lu koy dugg la wala leneen lu mën a doon, moo xam ngelaw saytaane wala lu mën a doon ci xeetu saytaane yi, na fexe ba am ci cuuraay bi di ko suuroo. Insha Allahu rabbi, loolu day saafaraw, loolu day saafaraw. Kon mbokk yi, cuuraayu saytaane ngi nii bu baax, bu am solo lool, cuuraay boo xam ne ñi nga xam ne xam nañu ko duñ koy nangoo ñàkk ci seeni kër, ndax wér gi mu wér, waaye baax gi mu baax. Bu sa bopp doon metti sax, nga suuru ci léegi tey mu sedd, incha Allah. Bu sa bopp di metti, nga suuru ci léegi tey, loolu day sedd guy, incha Allahu rabbi. Koo xam ne nag yitte woo na ko, mën naa woote ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Mbokk yi, ki nga xam ne saytaane da koo jàpp nag, am na foo xam ne bu fa tawatam yeggee, cuuraay bi day am saafara yu muy àndal, nga xam ne day jëfandikoo cuuraay bi, day jëfandikoo saafara bi di suuroo cuuraay bi. Waaye su boobaa, incha Allah, fu mu mën a toll, manees na koo faj ba mu wér, ndem soob na sunu Borom subhaanahu wa taala. Manees na koo faj ba mu wér, ndem soob na sunu Borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, cuuraay la boo xam ne kër goo koy taal, saytaane du fa dugg. Boo koy taal ci kër mu fekk fa ku ñuy tooñ, nee nañu dana génn kër ga, wala maanaam dootul mën a yàq, dootul mën a yàq. Kon daal mbokk yi, koo xam ne saytaane jàpp na la, moo xam sa boppay metti, wala ngay gént ay gént yu doy waar, wala maanaam ngay tiit ci ay nelaw, wala sax maanaam jigéen ji ëmb saytaane laxasu ci di yàq ëmbam, yii yépp ak mboolem xeeti saytaane yi rek, bu mu ci mën a doon, booy jëfandikoo cuuraay bi dina ko saafara. Kon mbokk yi, ku ko ci yittewoo rek, na woote ci numéro yooyu nga xam ne moom lañ joxe woon. Cuuraay la bu am solo lool, boo xam ne kenn ku ci nekk war na koo gànnaayoo ci këram. Boo tëddoon ba guddi, sa doom woo, sa doom tiit, nga jël ci cuuraay bi defal ko mu suuru, insha Allahu rabbi day dem nelawi, loolu day saafarawu. Kon dañuy taxawlu foofu rek ba dellu siwaat fi, incha Allah. Wasalaamaaleykum.